Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un lañ daal di wax. Mu nekk ak jéye bi nga xam ni daal dina métti loolu ci ak génn àdduna ak benn maçon bi nga xam ni moom daal dinay gaañu ci li nga xam ni moo di ak benn oto ba tàkk ba jeex. Waaye tamit ci loolu, ki nga xam ni moo fi nekkoon ministre de la Justice, daal di wuyoo ci turu Ismaïla Madior Fall, daal dinay addu ci jamono guñ toll nii, daal di ragg der ki nga xam ni moo fi nekkoon njiit réew mi di président Macky Sall. Ci loolee dañu daal di ndortee ñëw ci xibaar yi nga xam ni moom moo fi daal di am. Moom ak maçon la, maçon boobu léegi ginnaaw bi nga xamee dafa daal di génn àdduna ci leen li nga xam ni ak oto la, te loolee oto bi dara waral ko ak jéye bi nga xam ne dafa daal di tàkk ba daal di jeex. Loolee sax tax na nekk na mbir yi nga xam ni ñii di sapeur pompier daal dinañ ñëw ci boobu la mbir ngir kat daal di fay loolee nga xam ni moo di lakk bi ci mu nekk ak minute bi nga xam ni métti na loolu ci ginnaaw ak 30 minutes yi nga xam ni ñoom ñi def nañ ko pour mën a fay boobu la mbir. Waaye loolee moom mi nga xam ni moo di Emlo daal di nekk ak maçon bi nga xam ni atam mu ngi toll ci 27 ans, muy 27, jamono guñ toll ni mujj naa di génn àdduna, da daal di tàkk ba jeex ci ginnaaw ak oto bi nga xam ne ci la daal di nekkoon, yemoo guddi li nga xam ni moo di 3 novembre 2024 gile. Ci loolee ginnaaw ba nga xamee daal di nañ ak alerte ci li yemoo 4 heures du matin fa fekk nga xam ne moo di commissariat. Ginnaaw jël loole ak sapeur yi léegi dañu daal di gis ni ak benn Mercedes bi nga xam ni 190 laa di nekk. Waaye nag ca loolee mu daal di indi ak falaam tàkk-tàkk bu daal di yéeme ci ginnaaw fi nga xam ni wetu fi nga xam ni moo di magasin Auchan boobu le. Waaye ci loolee nekk acte yi nga xam ni ñii di sapeur pompier daal di nañ egg ci fi nga xam ni foofee la jéye bi daal di am. Mu nekk acte bi nga xam ni ñoom def nañ seen kéemtalaay kattan ngir kat daal di fay boobu la jéyee ci lu yemoo ci 30 minutes. Waaye loolee mujj la antu benn yoon, ndox te tax mën nañ ne oto ba ginnaaw ba mu fayee dañ daal di gis loolee oto boobu nekk mbir bi nga xam ni lu daal di yéeme la. Ca loolee enquêteurs yi daal di xamle kii da daal di mujj noppaluku. Waaye ci loolee bañ daal di xoolee ñi nga xam ne ñoo di suñu takk der yi, di suñu force de défense et de sécurité yi, li ñu daal di gis ci tàkk-tàkk boobu du leen lu dul ak produit bi nga xam ni anti moustique la moo daal di def li nu mel. Ci loolee maanaam ak garabu yoo la, waaye ci loolee ci moo daal di tàkk taal boobule oto. Mu nekk acte bi nga xam ni lu daal di yéeme la. Loolee nag nekk ñu ngay ñaanal moom mi Yàlla daal di koy xare aljana firdawsi. Daanaka buñ jógee foofu dañ daal di daw addu ci ki nga xam ni moo fi nekkoon ministre de la Justice, daal di wuyoo ci turu Ismaïla Madior Fall. Moom Ismaïla Madior Fall mën nañ ne tey jii daal di nay addu ci jëmee ki nga xam ni moo di grand jury ci émission bi nga xam ne doon na ko amal ak ki nga xam ni moo di Babacar Fall. Loolee sax tax na moom mu daal di yëkkati ay kaddu bu baax a baax, daal di sam sang deru kii la di président Macky Sall mi fi nekkoon ci coow li nga xam ni moo daal di jàppoon mars 2021 ba mars 2023. Loolee sax tax na moom Ismaïla Madior Fall jamono gi ñu toll nii daal di addu bu baax la daal di def jëmee ci li nga xam ni moo daal di amoon ci événement yooyu yile, ngir kat daal di xamal lu ci mënta am ba am. Mën nañ ne ki nga xam ni moo di Macky Sall nekk woon moom kese mooy nekk responsable ci yooyu événement yi nga xam ne amoon na mars 2021. Ba tax na mu daal di xamle moom Ismaïla Madior Fall jamono guñ toll nii nekk na mbir bi nga xam ni moom président Macky Sall kenn mënu kaa àtte ci li nga xam ni moo fi amoon ci loolee mu nekk ci ginnaaw bi nga xamee nekkoon na fi président de la République, moom ancien président bi di président Macky Sall kor Marème Faye Sall. Ca loolee daal di xamle mën nañ ne Macky Sall nekk na ki nga xam ni du moom rek moo daal di nekk koo xam ne responsable la ci événement yi nga xam ne amoon na ci. Ci loolee daal di yemoon mars 2021 ba jàpp mars 2024. Ci daal di xamle moom mi daal di mën nañ ne daal dina am ab jàppandal bu baax a baax moom Ismaïla Madior Fall ci ay principe yi nga xam ni gis nañ ko ci ay principe yi irresponsabilité. Waaye nag mu daal di ne dëggal ni moom ancien ministre boobu la di ancien ministre de la Justice Ismaïla Madior Fall daal di xamle ginnaaw ba mu amee émission bi le foofee nga xam ne moo di grand jury yemoo dimanche le 3 novembre ci Babacar Fall, daal di xamle bu baax a baax moom mi la di ki nga xam ni moo fi nekkoon président di président Macky Sall mi nga xam ne tey jii président Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo ko fi daal di wuutu, nekk na ki nga xam ni kenn mënu kaa toppee ci lu jëm ci wàllum haute trahison. Ba tax na jamono guñ toll nii mën nañ ne nekk na acte yi nga xam ni moom Macky Sall daal di xamle, moom Ismaïla Madior Fall daal di xamle kenn mënu toppee kii di haute trahison moom mi nga xam moo di président Macky Sall ci ginnaaw bi nga xamee moo fi nekkoon président ci fonction yi nga xam nekkoon na fi. Ca loolee daal di xamle principe nekk na ay principe yi nga xam ne dafa nekk principe yi irresponsabilité, waaye tamit nekk principe yi nga xam principe yi responsable la. Ci ginnaaw jee loolu daal di xamle nekk na ak mbir bi nga xam ni lu daal di exceptionnel la. Waaye ci loolee sax daal di xamle ni haute trahison dafa nekk benn cas bi nga xam ni cas bu daal di nekk cas bu Exceptionnel la. Ci loolee daal di xamle jamono guñ toll ni mën nañ ne nekk na article 100 de la Constitution, daal di xamle bu baax a baax am na yenn mbir yi nga xam ni kenn du daal di qualifié ci haute trahison, waaye ci loole mën nañu ay instruction yi nga xam ni yuñ daal di dëggal la ci ay fait wala loolee daal di xamle ci mu daal moom Ismaïla Madior Fall daal di xamle bu baax a baax moom tête de liste bi nga xam ne moo di département bu Rufisque ngir daal di jàppale coalition Takku Wallu bi lay daal di la xamle bu baax a baax moom ni Ismaïla Madior Fall ci ginnaaw bi nga xam ni magistrature ki la di président Macky Sall moo fi nekkoon, moom kese nekkul ki nga xam ni coow loolu lee moo moom rek moom la laa di làmbee. Ba tax na mu daal di xamle bëri na ci ñu bëri ñi nga xam ni ñoom ñi la tamit daal di na leen laal, rawat na ci jamono gi nga xam ni ay victime daal nañ ci am bu baax a baax ci génn àdduna ci ñenn ñi nga xam ni atum 2000 mars 2021 ba jàpp mars 2023. Ci loole mu daal di xamle moom président moom mi di nekkoon ministre de la Justice Ismaïla Madior Fall daal di xam dafa nekk ay mbir yi nga xam ne mbir yu responsable ci ay nekk ay mbooloo ci, waaye tamit ci loolee daal di nekk na mbir yi nga xam ni mën nañ ne lu mënta am ba am nekk na ay mbir yi nga xam ni yo daal di daal di exécutif bi ci ñoom exécutif bi ci boobu jamono, waaye tamit ci ñi nga xam ne ñoo di opposition bi la, ñoom ñaar ñëpp la daal na leen laale ci daal. Loolee sax daal na tax ne moom Ismaïla Madior Fall daal di xamle ci jamono gi lu mel du lenn lu dul ñi nga xam ne gisoon nañ fi baax a baax ay appel insurrection ak li nga xam ni moo di ay appel manifestation yi nga xam ne daal nañ ko woote ci ñenn ñi di opposition bi la. Ci loolee daal di xamle moom ci cadre boobu la daal di waxee, ba tax na ci foofu la teg baaraamam daal di xamle bu baax a baax jamono guñ toll ni li ñu mën a am nag du lenn lu dul ak justice bi nga xam ni dafa daal di wootee jàmm, ndax kat loolu mooy gën, ndax kat loolu mooy solution bi. Ba pare daal di xamle loolu moo mën a dalal bu baax a baax li jëm ci bépp station bu mënta doon ci mim réew di Sénégal. Tax na moom professeur agrégé bi nekk professeur droit public et en sciences politiques daal di wuyee turu Ismaïla Madior Fall, nekkoon fi ministre de la Justice, mën nañ ne daal dinay taxaw bu baax a baax ngir kat daal di dëgëral li nga xam ni moo di état bi fi woon te mu bokkoon ci pendant bi nga xam ni saa su ne ci jamono jooju nekkoon na jamono gi nga xam ni métti woon na loolu, waaye tak saa su ne lépp lu mënta am boobule mu ngi doon indi ay soutien am ngir dimbali bu baax a baax atum Sénégal ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon, waaye dimbali kii fi nekkoon di président Macky Sall mi nga xam ni moo fi nekkoon njiitu réew mi. Di fàttali ci moom Ismaïla Madior Fall nekkoon na fi, nekk na li nga xam moo di professeur agré, waaye tamit nekk na tamit li nga xam ni moo di ministre de la Justice ci jamono kii di président Macky Sall. Saa su ne comme niñ koy waxee mooy bu leen di fàtte abonné, aimer, partager, commentaire, like, ndax kat saa su ne loolu dina nekk li nga xam ni luñ daal di jàppale la seen bi nga xam ni moo di seen askan bi di Buzz Actu 221. Tey jii mën nañ ne loolee moo fi amoon ni xibaar ci dox ci ki nga xam ni moo di Ismaïla Madior Fall. Moom Ismaïla Madior Fall nekkoon ministre de la Justice foofee nga xam tey jii moo di grand jury bi nga xam Babacar Fall moo ko dalal. Babacar Fall moom journaliste bi lee foofee faro ca RFM moo ko daal di dalal, mu indi fi ay leeral ak li nga xam ni jamono guñ toll ni mun na nekk ak yi nga xam ni buñ ko gisee yaakaar nañ bu baax a baax réew mi Sénégal dina am jàmm bu baax a baax, te loolee mënul am leen lu dul ñu daal di am justice bi nga xam ni dafay jiima woote jàmm ak salaam, ndax kat réew mi jamono guñ toll ni loolu la ñuy xaar ci ñoom bu baax a baax. Ismaïla Madior Fall.